Politique yàgg naa koo wax ci ay plateau. Sama diggante ak moom mbokk si jiitu politique doog a ñëw. Ñu séq lu baree bari sama diggante ak moom. Loo xam ne ba muy metti la. Yaakaar naa loolu moom du ko fàtte, man du ma ko fàtte. Politique nag politique la. Bi nga xamante ne dernier suur yi ñëw na ci élection législative comme président la tàmbalee woon. Amadou Ba ñëw na si man ci 5 fan yu mujj yi pour intérêt Touba taxoon man ma bàyyi sama intérêt bopp, parce que xamoon naa ni mënuma sacrifier sama avenir politique. Koo xam ne àndoo woon ak moom 12 at te bi la tëj kaso mi ngi woon si nguur gi, nga bàyyi lépp fàtte ko ànd ak moom ngir intérêt Touba. Bi mu jeexee pour man jeex na. Mais bi élection législative ñëwee ñu war dem si ay élection, comme ñoom laa doon àndal ba tax na li ma dal lépp daal ma, ñoom tëgg nañ seen liste bopp, ànd naak nit koo xamante ni am na ay promesses yoo xam ne jot nañ ko wax, duñ nekk di ko waxaat ko waxaat. Bàyyi naa sama caution bi ma déposé ko demaloon sama bopp, ànd na ma ak moom ci àndum nawle ak ngor. Lii la Yàlla dogal, du teek maanaam sama diggante ak moom ci xarit mu dese. Mais bi dem mbirum politique sama parti laa yor muy nekkal fi askan wi. Li am solo mooy ñii nga xamante ñoom la àndoon ba muy metti ba dugg ci kaso, du ma leen jënd ñi nga xamante ne ba muy neex 12 at ànduma ak ñoom. Circonstance moo ñu boole woon, ànd nañ circonstance yooyu noonu jeex na. Damay fas yéene aussi accompagner le président de la premier ministre ci 5 at yi nga xamante ni moom lañ jëm pour que ñu mën a liggéey réew mi. Bu naa gis 5 at yi nag, bu ma war a dem ci élection mel na man dinaa ànd, dinaa dem, bu ma waree ànd keneen dinaa ànd keneen. Mais daal yelluwut jaaruwut nit koo àndal ci opposition dugg ci kaso 30 fan Rëbës, nguur nekkoon fi àndu woon ak ñoom ba nguur gi jeex, tey nga bëgg a oppositionné opposition ñu nekkoon ci li nga xam ne mooy nguur googu noonu ànd ak ñoom opposition, loolu moom yaakaar naa xel sax mënu ko xalaat. Mais nag circonstance élection bu jotee da ngay dem ci élection yi, ba élection yi jeexee ngeen continuer liggéey ci réew, parce que réew mi moo ëpp doole politique, moo ëpp doole Cheikh Abdou Bara Dolly, moo ëpp doole Ousmane Sonko. Mais am na vision, pare nañ pour liggéey, tàllal nañ ma loxo, dama leen di accompagner lépp loo xam mooy projet yi nga xamante ne mooy développé réew mi, rawatina Touba, parce que nag ay xale lan te leen yónnee yàkkamte leen.
Jamono ji ngay.
Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké lay wuyoo Baye Assane Mesre. Li ñu dégg ci mbiram daal kon mooy àndum nawle la àndoon ak ki nga xam ni mooy Amadou Ba ak ñamu àndal, waaye lam ci doom daal bu nee ba xoolaat daal li mu bëgg a def te jublu ci mooy ànd ak ñi fi nekk gunge leen ba 5 at yi daal di jeex.
Waaw, am na solo son yi bu xam nga Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly bi élection yi mag yi ñëwee nit ñi seeti ko waxtaan ak moom, dafa ànd ak Amadou Ba ba élection yi jàllee mu continuer nekk ci li mu nekkoon. Ba ay élection ñëwaatee Amadou Ba dem seeti ko mu àndaat ak moom, élection yooyu jàll na mu ngi nekkaat ci li mu nekkoon. Ndax am na partem mi ngi doxal kiyam. Loolu nag Sénégal moom lu fi yàgg la, maanaam ay élection ñëw ñi mën a ànd dem ci élection yi ànd, buñ paree pare nañ. Ñëpp mooy coalition rek àndandoo, bu ngeen jeexalee ku ne daal di demaat nekkaat ci la nga nekkoon. Mais Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly moom munta contre gouvernement.
Mun ko contre.
Waaw, gouvernement buy liggéey mënu koo contre, ndax kilifa ak diine la te it xam na lan moo nekk ci contre loo xamante ni Yàlla teg na ko. Te ñii fi nekk mu Yàlla dogaloon mu àndoon ak ñoom doon doxal, même bu àndutoon ak ñoom sax, bu musta ànd ak ñoom, bu leen musta defal dara, gis na ni ñii teg nañ acte pour liggéey Sénégal te moom muy ko bëgg Sénégal dana dem jàppale leen. Bu fekkoon ne xamu leen, musta ànd ak ñoom, musu leen a lijjanti, mais ñëw nañ gis na ni ñii kat premier acte bi ñu def mooy bëgg nañ réew mi te ñi ngi defar réew mi. Moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly bu bëggee réew mi dara dana dem jàppale ji leen. Te Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly benn action rek benn ba mu wax ne moo taxoon mu dem si Amadou Ba.
Ok.
Mooy Amadou Ba waxoon na ne bu ngeen ma falee dinaa leen indil ndoxum Touba, moo taxoon mu ànd jeeg moom. Benn bii léegi bu Cheikh Tidiane Dièye taxaw ni ndoxum Touba ñi ngi doon tàmbali nañ liggéeyu ndoxum Touba mi donc waroon naa mën a tax mu ni lépp lu ma jàppoon bàyyi naa ko, dinaa jàppale gouvernement bi liggéey, ndax Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly lépp lu mu daan xeex mooy Touba ndox mu neex ñëw fa comme ni ko Serigne Mountakha Mbacké sàkkoo woon. Kon nag ginnaaw ñii ñëw nañ fi ay weer lañ fi def tàmbali liggéey bi. Kooku Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mënut lu dul dem jàppale ji leen, puus leen, ànd ji ak ñoom liggéey. Te it nii mu ko defee nii moo lay firndeel ni leen nit ku dëggu la tey nit ku nekk ci lu leer la, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi bind ay leetar ci suuf di ko yóbbante.
Yóbbante ci moom.
Di ko yóbbante gouvernement bi ni leen pare naa pour soutenir leen.
Ah, am na ñu ñeneen ñi bind quoi.
Waaw, dañuy xool ba xam.
Te moom nag daa ñëw taxaw ci kaw wax.
Moom dafa waxaw ci pénc mi wax, ndax dafa am ñoo xamante ni comme ça buñ la waxee pare naa pour soutenir leen, après boo tontoo ñu xam ba xam dañ koy fésal wala duñ ko fésal.
Waay waay.
Ci suuf. Am na ñoo xam ne ni ñu nekkee ci suuf di lijjanti seen diggante ak nit, bind sa leetar yónnee, buñ la tontoo nga xam ne jàmm mën naa am, après nga fésal ni à partir d'aujourd'hui damay dem jàppale ji gaa yi. Mais am na ñoo xam ne dañuy sóoraale ne buñ déclaré ci kaw ni damay jàppale ji gaa yi, gaa yi buñ la faalewut maanaam Tem nga génnaat ci li nga waxoon.
Ok.
Mais kii nag lim leen jàppe mooy ndoxum Touba mais ñu dugal Touba ak liggéey bi nga xamante ni fas yéene nañ koo liggéey Touba ak liggéey bi nga xam ne fas yéene nañ koo liggéey si yeneen gox yi. Cheikh Tidiane Dièye barki démb ma nga Kaolack di xool naka la ñuy def ba ndox mu neex mi dugg biir Kaolack.
D'accord. Ouais. Ouais.
Noonu lañ koy wëree. Kon ñii amul kenn ku taxaw te bëgg réew mi te muy dëgg si yow nga taxaw di leen contre.
D'accord.
Képp ku leen contre gouvernement bii si lii ñu tegagoon, xamal ni yow réew mi bëggoo ko ak koo mën a doon nag, maa ko wax.
Ak ku mën a doon.
Ku mën a doon ku àndut ak ñoom ci acte yi ñu taxawalagoon, bëggoo réew mi. Bëgg nga nag leneen, waaye Sénégal moom ku ko bëgg, ñii da nga leen jàppale si lii ñu fi tegagun ba bañ koy wàcc.
Ndax ñoo ngi doxal.
Ñi ngi doxal te ñu ngi koy teg si yoon.
D'accord. Kon sëriñ bi daal lii képp ko war.
Sëriñ bi lii dong la mën a wax, mënut a wax leneen.
D'accord. Te nag sëriñ bi ak duggam ensemble weesagul de.
Ah, assemblée kat ginnaaw gars yi dañ leen di fal, xam nga assemblée ba mu koy kaas.
Weesagul de.
Ba ma koy kaas, ma ni leen assemblée bii di ñëw, képp ku ñu fal munoo di ñëw assemblée, dañ laa war a dindi. Ndax am na ñoo xam ne da nga leen di fal ñu dem États-Unis tëdd, wala ñu dem France tëdd, wala ñu nekk si yéen yeneen liggéey. Ñu fal nit nga nekk si sa beneen liggéey di ko liggéey, bu weer dee nga fayeeku. Loolu dañ ko fee war a jëlee. Assemblée ku ñu fay dem dangaa war a mën a dem di fa taxaw. Boo fu mënta dem nga xam ne mënoo nga bañ a dem.
Ñu rocc la keneen dugg.
Rocc la keneen dugg. Loolu dafa war a nekk si loi bi. Mais doo dem assemblée.
Est-ce que ne yaa mi ngi ci loi bi kay? Mi ngi ci règlement yaakaar naa de.
Ah, assemblée bee jàll de moom nit ñi si ay caaxaan képp la ñu nekkoon.
Waaw.
Ñu si bëri dawuñu dem assemblée.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Assane Mesere.